Ministre de transport El Hadj Malick Ndiaye dafa tëkku woon nag ñii di waa Baux Maraîchers ci yokku paas yi. Lam leen di woon nag, bu ngeen ko bàyyiwul dinañu jëflante. Moom la mujj def nag, ndax dafa demal boppam ba ca garage ba nag foofee di xool ndax dañuy yokk paas yi wala déet. Yemuñ ci, ñu daal di yóbbu nag ay bus yu Dakar Dem Dikk yu bëri ak ay militaires yoo xam ni ñoom ñoo koy dawal. Ku gisut loo xam ne ni moom moo la gënal, nga dugg ci bus yooyee, ñu daal lay yóbbu fa nga jëm. Loolee nag ma nga amee woon ci teewaayu sunu ndaw la ko doon topp di Salamata Ousmane Diallo.
Ginnaaw 2 fan bi mu leen arto, chauffeur yi daal di bañ a jëfee ndigal juriñ bi ñu dénk wàllum transport, moom it daal di nay def la mu waxoon. Askan bi ñëpp danañ daal di julli ji ci seenuk njaboot ci ay tarif yu normal wala sax nag yu ko gën a moins cher. El Malick Ndiaye.
Dama leen waxoon lu leer, delloowaat paas bi fu mu nekkoon. Moo tax depuis hier, avec la coopération et la collaboration des ministres de l'Intérieur et des Forces armées, ñu ngi nekk di def le contrôle nécessaire pour que ñi ñu mën a respecter tarif, parce que jàpp nañ ne amul dara loo xam ne mën na justifier nga jël paas bi ful ko ñaar ba ñett. Comme ni ma ko waxee woon, ak coxarte la, ak ñàkk yërmande la, waaye ak fuqale la, du leneen.
Bileeg ndogal bi mu jël nag nekk loo xamante ne si ni askan bi yëpp di ko daal di rafetlu. Amadou Tidiane Sow moom ca Ziguinchor la war a julli jee, muy wax ni 8 heures ci suba la daal di taxaw ci gaar bi di wut oto.
Personnellement, maa ngi fi depuis 8 heures si suba. Transport privé xaw nañoo rey si Tabaski bi. Y a des gens qui ont payé presque 25 000 à 30 000 pour passer une bonne fête. Kon.
Mu daal di toog ci chaise bu njëkk bi ci kanam ci bus bi war a dem ca Kaolack. Xale lu góor lii sol ab Lacoste bu weex daal di wax ni 800 la mujjee fay, wuute ak 2000 yi nga xam ni chauffeur yi moom lañ ko doon laaj.
Xanaa kontaan ci rek, parce que oto yi ñu jëloon, ils nous avaient facturé 10 000 francs pour Kaolack. Donc là on paie 4 000 francs. Ça montre aussi la force de l'État par rapport ak transporteurs yi et que amuñ pour def lu ñu bëgg quoi à chaque fois.
Ndey Kumba Fall moom it ca Saint-Louis la daal di war a fekk ji njabootam. Mbégte la daal di am ci voyage bi nga xam ni dina ko dem ci xel mu dal, waaye tamit ci njëg lu yomb.
Dañ doon ñëw sonn paas ñuy sàcc suñu bagage, mais là moom, avec les militaires, les bus confortables, moins cher, c'est bien que ça conduit, on paye 5000 francs.
Ginnaaw ay waxtu yu bëri ñu daal di nekk ci ak gàllankoor ca gare des Baux Maraîchers, ak client yi daal di amaatu mbégte loolu. 100 bus Dem Dikk lañ leen daal di jagleel ngir yóbbu leen ñu daal di julli ji ci seen njaboot. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Client yi kontaan nañ, waaye ñoom transporteurs yi nag kontaanuñ, ndax nag nee nañ am nañ déception bu baax a baax ci ni ministre bi doxale tey jii nag, tere leen ñu laaj paas yi, mën koo yokk ba yóbbu client yi. Dañ ciy déglu nag Serigne Fallou Niang, moom mi wax ci seen kàddu foofee yëf ya doon amee ba tey ak Salamata Ousmane Diallo.
Ah, ñun de loolu mosuñ ko gis ci transport. Vraiment jaaxal nañu te déception la indi si ñun. Yaakaaruñ lu dul bis bi comme ni ko ñëpp yi féetee pour tekki ci dara. Ñun yaakaaruñ lu dul moom mu ñëw, daanaka dañuy jaxaseeg population bi, dañuy jaxaseeg kii di fi indi ay bis. Ñun vraiment désolé, dañoo jaaxle, franchement dañoo jaaxle.
Est-ce que gisoon tamit yéen ko teg seen bopp, ndax paas yi ngeen di doublé mu métti ci askan bi tamit?
Non, paas yi fii doublé wuñ ko, dañoo def le maximum rek, ndax ñun dañuy yeb dem yooru ñëwaat. Niñ daan def chaque année rek lañ def.
Fan nga doon daw? Fan nga doon daw?
Ñun ñi ngi daw ba Fuuta.
Fuuta ñaata nga doon yebee Fuuta?
Ñun 15 000 dong lañ yebee, 5000 francs dong lañ ci teg pour passe retour bi. Très normal.
Dafa métti si ñenn askan bi.
Non, loolu métti wut, loolu à chaque année noonu lañ daan def te day neex ci client yi ñun, ndax chauffeur boo ko joxut mu mos dara, boo eggee day toog, te bu toogee nit ñi duñ dem. Ñoom kay ñooy dig askan wi luñ munul, di jaay luñ munul, am lu ñuy wone, mais ñun liñ daan def rek lañ def. Mi ay li dafa ñaaw, amul yaakaar ñu lu transport pour tekk ci dara, tedd ci suñu njaboot, ci lañ leen di jëndal xar, ci lañ leen toppatoo. Mu indi fi ay bis di contrainte ak ñun, est-ce que loolu dana neex?
Ñu des ci wàllu réaction yi ba léegi, ndax Momar Ndaw mi jiite ASCOSEN moom nag nee na lu baax la, waaye ay njuumte am na ci yoo xam ne ministre bi def na ko, rawatina nag ci communiqué bi mu bind ak décret yi mu wax ni nag ci lay sukkandiku. Loolee nag terewul mu daal di wax ni nag état bi ci boppam ci geneen fànn moom mooy aaye nag kuy jaay di perte. Ñu déglu ko moom Momar Ndaw, leeral yi mu ni ciy baaxe.
Rafetlu nañ ko parce que bëgg na régler problème boo xam ne moo am. Waaye am na tuuti erreur, ndax communiqué bi mu def dafa ci wax ci benn loi la fay viser benn loi boo xam ne loi boobu amul, dafa juum, ndax dafa wax ne loi bi mooy loi 2021 25 du 12 avril 2021 sur les prix et le contentieux économique. Loi bi tuddul noonu. Loi bi mi ngi tudd 2021 25 du 12 avril 2021 sur les prix et la protection du consommateur. Donc loi bi mu wax noonu, ni mu ko waxee noonu, loi boobu amul, dafay juum, erreur la. Beneen bi mooy moom lu mu waroon a viser mooy décret bi nga xam ne moom moo fixé prix transport, ne képp ku ko teggi dinañ dal sa kaw. Décret boobu mooy décret 2009 20 du 22 janvier 2009 bi nga xam ne moo yore li nga xam ne mooy prix des transports de personnes. Mais à part ça, idée bi nga xam ne jóg na pour lijjanti ko, loolu lu am solo ndax problème la. Waaye nag tam dafa am leneen beneen jafe-jafe, ndax état day aaye jaay perte, day aaye kuy commerce ngay def di commerce di jaayee perte. Te bu fekkee chauffeur bi dafa jógee fii dem ci région yi.
Day fees, mais comme lu tabaski jotee, région yi du ñu ñëw Dakar, ñiy jógee Dakar di dem région ñooy ëpp fuuf. Su demee day toog foofu di war a xaar pour fees doog a ñëwaat. Su boobaa ñiy jógee Dakar war a dem ci région yi dootuñu am oto. Léegi nag, pour bañ jafe-jafe yooyu, looloo tax chauffeur yi bu ñuy dem dañuy laaj paas boo xam ne dinañ bu ñuy am aller retour, nga xam ne bu ñu wëññeeku dinañ am luñ mën a jëndee carburant. Su ko defee bu duñ perte comme ni ko ay état di aaye. Donc loolu moo tax ñun jàpp nañ ne solution bi nga xam ne moom la ñu waroon a def mooy comme fête ni amee, oto yi nga xam ne dañuy dem ci région yi, état da lay jox bon carburant pour booy wëññeeku. Su ko defee yow boo demee déposer nit ñi rek, booy wëññeeku si di ñëw, boo amee nit ak boo amul nit yëpp, da ngay taalu ndax di nga am carburant bu la remboursé. Bu ko defee toujours nit ñi jógee fii bu ko dem ci région yi dinañu am oto.
Momar Ndaw mi jiite Ascosen. Ba tey ci wàllu dem bi ak dikk bi, gendarmerie nag daal di dajale nag ci ay éléments ñu bëri ñoo xam ne nag ñoom ñooy xool dem bi ni muy demee, rawatina nag ca diwaanu Ourossogui. Foofee nag barabu dajekaay la boo xam ni kaaraange gi ni mu waree fàttewu ko, waaye nag jéego yooyu ñu ciy dox nag, ña tax ñu koy dox rafetlu nañ ko bu baax. Ali Bandel Ñang.
Ay waxtu rek des ñu màggal tabaski ci réew mile, ci région de Matam daanaka mbir maa ngi jax fu ne. Waaye nag ci jamono yu mel nii, ambiance ba ca dëkkub Ourossogui mooy attirer attention yépp, ndax nag Ourossogui doon ab dëkkub Carrefour, moo amee marché bu gën a rëy ci région bu Matam. Lii moo tax saa yu ñuy waajal événement yu mel ni tabaski, activité commerciale bi day jeex ba ñëpp dañuy daw wutali dëkk boobee di Ourossogui. Ci jamono yooyu nag la ñuy faral di gis yenn defkatu naka su dul noonu yi, waaye itam yenn chauffeur ak dawalkatu moto yi nga xam ne nu leen neex la ñuy dawee ci kaw tëli bi, ba at bu nekk muy indi ay njombe ki accident yi doon tax sax ba ñu ci gën a bëri di ci loru. Waaye ren ñu gis ab safaan, ndax nag kilifteefu gendarmerie nationale dafa déployer ay éléments am ci mboolem yoon yu mag yi nekk ci biir dëkk bi di Ourossogui. La yittali gaa ñi nag moo di xeex ak délinquants yi, maanaam sàcc yeeg bandi yi, waaye itam gën a delloowaat ci yoon chauffeur yooyu nga xamante ni fu ñu neex la ñuy gaare, rawatina dawalkatu saret yi nga xamante ni amuñu droit sax daw ci RN3 bi. Résultat bi nga xamante ni nag mun nañ koo jàppandiku, mun nañ koo defegum ci ay waxtu rek laata ñuy dugg ci tabaski, moo di daal ni ñu doon nemmee ko càcc yi ni mu daan bëree ren demeewu ni, ndax nag takk der yi foo tourné ci koñu marché central Ourossogui nga seen leen na mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jullik ren gi nag, président de la république ni mu defoon imaam yi ci korite gi bañ ko doon ñaawlu, du leen ko def ci tabaski gi, ndax nag dina am loo xam ne nag teg na ko ci seen loxo. Loolu nag kii di imam Omar Diène nga xam ne daje na ak moom bu yàggul ak yeneen i imam, moom moo ko leeral ni nag def na benn geste boo xamante ne nii nag dana tax ñu mën a julli ci xel mu dal ñoom imaam yi. Ñu déglu ko kon mu indi lu ñu ci leeral yooyu, moom imaam Omar Diène ci jokkoom ci téléphone beeg Idi Sow.
Président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye def na lu rëy, mooy imaam yi nekkoon na ci njaqare ak jaaxle, ndax bésu Tabaski mooy bés bi gën a màgg ci lislaam, di fête bi gën a màgg ci lislaam, di bésu jullit yi. Tey nag bi nga xamee ne loolu am na, def na geste boo xam ne mooy li mu fi fekkoon te Senghor daan ko def, moom it ñëw na def ko ni mu ko daan defee. Wax nañu ne dafa bees rek doo ko egsi, mais it loolu mu ngi ci xolam, ndax moom ci boppam buggul Tabaski benn sénégalais wala benn jullit du Tabaski. Fexe na ba dimbali imaam yi nañ leen daan dimbali, muy ci Sénégal gi yépp nag. Wax dëgg yàlla, def na la mu daan lii ñii ko fi jiitu woon doon def, moom it def na ko, def ko sax nu mu gën a rafetee, ndax président Diomaye Faye dafa ne dinaa leen jox la ngeen daan am, mu demee na mu doon demee, waane comme réew mi yépp laa bokkee njabootee, dinaa jox it ñeneen ñi dimbali leen, ndax kenn na ba ne mer. Te def na it loolu. Ñi nga xam ne ñoo yëkkati woon seen kaddu comme Dame Ndiaye, comme ñoom Ismaïla Ndiaye, ñoom it jox na leen 10 million pour seen association ak association yi nga xam ne ñooy prédicateurs yi ak prêcheurs yi. Ñoom it comme dañuy jiite di julli, ñoom it ñu dimbalu ko am lu ñu yore. Jox na it waa RIS, association islamique ya fa nekk, ci la ñu bokk, ndax ñoom ñooy jiite julli yi. Te nag loolu lu rafet la ci Sénégal, lu mel nii bu amee comme nu mu ko defoon barke démb ci Popenguine, mu defaat ko tey ci jullit yi. Loolu dafa rafet, ñu ko ci gërëm, di ko sant, di ko ñaanal yàlla jàmm ak salaam bu ànd ak sutura ak barke, di ñaan yàlla it mu dimbali ñu ñu am nawet bu baax comme ni mu ko ñaanee, nawet bu egsi ci dal, nawet bu meññ, ndax moom la ñuy séentu. Di ko ñaanal yàlla jàmm ak salaam bu ànd ak sutura barke, moom président ak njabootam ak réew mi yépp. Yàlla ñu yàlla nangul te barkeelu ñu.
Wéy ci wàllu xabaar yi ba léegi ak mairie bu Tiwaawan. Moom nag taalibe ya nekk ca daara ya nag la xottil Ndimo yooyu nag, bu ñëpp xëyee solo, ñoom itam ñu mën a solo nag dem julli ji. Loolee nag imaam yi itam jox nañ leen seen wàll ñoom itam, ndax li ñuy wax mooy na balaa kenn dem imaam defar ba noppi la ñuy defar boolewaale nañ ko ca. Dañ leen di fekki kon reportage yu Cheikh Anta Diop bi nga xam ne moom la ko jagleel.
Lii li ñu jukki ci ay taalibe solol leen ay yére yu bees tàq. Taalibe yi ñi ngi jóge ci 257 daara yi nekk ci Tiwaawan. Ñii de ñu ci bëri dañoo sori seeni waajur. Yére yi lañu fas yéene sol ngir bokk ci feetu Tabaski. Demba Diop Si di mereb Tiwaawan moo def jëf ji jagleel ko taalibey Tiwaawan.
Mais avant 2012 maa ngi ko doon def, yàgg naa ko def. Manifestation bi Habib Sy moo ko daan présider. Ak lu mu bëri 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 sax day ñëw. Ren dafa nekk Dakar, moo tax affaire jamono ji xat, muy sëriñ daara muy imam, ñëpp damay daje ak ñoom. Te loo xam ne maa ngi koy def jëmale ko si ñoom, balaa ma ko def dama koy waxtaan ak ñoom ba pare, ba ñoom ñu jox ma ci seen xalaat ba pare may doog a def. Def naa on avait acheté 15 balles de tissu, xaw ma 20. Tailleur yëpp dañu leen fay. Mbubb bu tailleur ñëw fii 1500 lañ ko fay. Tailleur bu fi liggéey mbubb amul kenn ku ñu yoreel 1000 francs.
Sëriñ daara yi nekk ci Tiwaawan it bëgg lool, rawatina imam Abdou Aziz Kane ne nag lii sedd na seen xol, sedd na xolu ndongo yi nekk ci daara yi.
Loolu nag ñun dañ cee mat seede, ndax nag wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil ghaybi xaafidin. Ndax nii muy teralee sëriñ daara yeeg seeni ndongo, noonu lay teralee imaam yi nekk biir Tiwaawoon yépp.
Adja Marème Sibi moom mi ndeyu daara la fii ci Tiwaawan, moom it jëf ju nu mel da ko rafetlu lool, ndaxte nee na xale moomin la te lépp lu ñu ñaande Yàlla da koy nangu.
Si barke Serigne Babacar Sy, ndax taalibe su la ñaanalee lu baax mu dal la, su la ñaanalee lu bon mu dal la. Alxuraan ji ñuy jàng moo tax.
Demba Diop Sy nee na jot na ay xibaar ne taalibe yi nekk ci daara yi dañuy am jafe-jafe ngir ñu mën a sangu. Loolee tax nag daara yi ci Tiwaawan yépp de daañu leen tabaxal ay douche ngir jàppale ndongay daara yi ci Tiwaawan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. 14 minute moo tegu ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wecci xibaar yi ak waajum julli gi, 2 fan des ci, ndax marché yi nag fi mu ne nii am na ci ñu bëri ñoo xam ni ñoom nee nañu gis nañu lu mel ni pomme de terre bi. Kon saako yi tàmbalee yokku as lëf, donte bëriwul, 12 000 ba 12 500 fu ci mel ni marché yi nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Touba. Pape Mbaye Diaw.
Marché Ocass bu Touba, boo fa demee, jaaykat yi ak jëndkat yi di waxaale waxaale mu metti.
Soble lu ngeen jaay soble? 6 000.
Foofu nag liñ fa nemmeeku mooy yokkute dafa am ci njëgu pombiteer bi, bu nu sukkandikoo ci jaaykat yi.
Pomme de terre 11 500, 12 000. Clients yi waaw ñu ngi ñëw tuuti tuuti rek. Ndax gis nga ni ñu taxawee nii, gis nga marché bi nii. Soble bi dafa bari, bari na, pomme de terre bari na. Doucement bi moo tax affaire bi gaawul quoi.
Pomme de terre ñu ngi jaayee le sac le saako 25 kilos bi 11 500 francs.
Ci soble si nag benn yokku-yokku nemmeeku nu ko ci naam, bu fekkee ne sax njëg yi waroon na lool diggante commerçant yi, bu nu sukkandikoo ci Mambay Sow nekk jaaykat.
Soble de instant bi am na ay prix yu wuute si marché bi nag, ndax qualité yi ñoo bokkul, mais li gën a xéwal daal instant bi ñu ngi koy xéwalee 6 000. Waaw, non, yomb na yombul nag, ndax stock bi am xaw na bëri si dëkk bi lool. Wax dëgg fi Yàlla, stock bi na si doon ragal manqué geeg yooyu moom amu si. Waa client yi, alhamdulilah, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Jëndkat yi nga xamante ni tase na nag ñoom nag, ñoom ñi ngi xamle ne njëg yi yokku-yokku yu mettiwul lool ci marché bi boo ko méngaleeg at yi ñu génn.
De moom xaw naa tane tuuti rek, tuuti rek, xaw naa tane rek. Waaw, daa moom moo gënoon a seer.
Benn soble maa ngi jënd 3500, pomme de terre 6000. Ah, seerul moom, yomb na de, diggante daaw la gën a yomb.
Ci marché Ocass bu Touba, boo fa demee, pombiteer bi ak soble si bari na fa lool, waaye nag yokkute am na ci njëgu pombiteer bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Kaolack moom xar yi bëri na lool, waaye ñi ko yor di ko jaay ñoo ni ba léegi nag gisaguñu lu doy sëkk ci wàllu client yoo xam ne dinañu ko mën a jënd ba mu jeex. Démb ci bi jotaayu xibaar nag la ministre bi waxoon ni liñ daan am heure bi teg na lu toll ci 70 000 xar yoo xamante ne nii ëpp na ko. Kon loolu nag tax kon am ci ñoo xam ni tàmbale nañu amuk jaaxle ci ndax lépp dana mën a jaram déet. Reportage Fatou Mbow.
Waxaale bi mu ngi am nu mu waree ci yenn ci ay bërëb yu ñuy jaayee lii di xar ca Njolofeen. Ñi mujje di jënd nag daal di wutali niki noonu ci yooyu la bërëb ngir jënd li di xar bu leen neex.
Non, damay door a ñëw nii rek, dama voyagé woon, maa ngi woon Casamance quoi. Jënd foofu xar coono la, bëgg a fay ak transport ak consort.
Moo tax ma ne léegi damay bàyyi ba ñëw fii rek pour benn bu yem nii rek.
Lu toll ci 30 ci lu ëpp 100 daal di des ci biir bërëbu Omar Diaw. Situation bi ñu mel nag dara waru ko lu dul ñàkk kaaraange bu ñu nemmeeku ci bile quartier saay bu ñuy waajal lii di Tabaski ci ay kàddoom.
Waaw, noonu la. Xar yi moom ñun ñoo leen téye di leen yafal, parce que boo xoolee koñ bi sécurité amul. Koñ bi dañuy indi xar yi di ñu ko dénk, fay ñu ñu leen koy gardel. Mesure partie bi yëpp jar na. Problème sécurité moo waral loolu. Ah, municipalité bi xanaa mu ñëw soutenir ñu rek, jàppale ñu.
Waxaale nag ci digganteeg ak client yi nag nekkul lu neex. Kii di Cheikh Thiam di beneen jaaykat fare ca Bongré, sëñ bi nag di xam la ne am na yaakaar loolu jaay li des ci gàttam yi balaa bés bi.
Instant mi ngi dox ndànk-ndànk, par rapport dara, waaye moo nag dox. Sant yaakaar bu baax a baax, ndax li mos rek mu suba dinañ jeexal.
Ay waxtu rek des ñu yegg ci bésu Tabaski, jaaykatu xar yi nag di xaarandi ba tey lii di jëndkat yi, ñoom ñi sax di ñaawlu lii di sàccum jur bi ñu nemmeeku jamono ji. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow ca Kolda. Ñoom itam naka noonu daral yi fees na dell ak i xar, waaye nag dafa xaw a seeras la, ndax diggante 80 ba 800 000 la ñuy wax ni nag mooy njëg gi foofee. Ñay jënd ni nag metti na lool ci borom kër ak jamono fi mu toll fi mu ne nii, cooroon bu sore bi ñuy seenum nawet. Abdoulaye Diallo.
Ren daral yu Kolda ñoo ngi fees del ak ay xar, waaye noonu la njëgu xar yi chéré ci kaddu jëndkat yi.
Ñu ngi fi depuis presque 17 heures, ñu ngi dox di laajte, mais lañ gis mooy xar yi dafa cher. Dañoo fekk.
20.
Bon, ça dépend rek. Am na ñoo xamante ne mun naa ko jaayee 400 ba 350. Am na ay xar yi nga xamante ne dama koy jaayee 150 ba 125. Ça dépend si marché.
Bu ñenn ñi ci teefanke yi di jarle, am na ñoo xam ne gisaguñu kiliyaan yi.
Waaw, marché bi ñuy sant Yàlla rek. Ñuy sant Yàlla rek. Waaw, métti na mi, nit ñaa ngi wër, mais njënd mi bareegul. Nag am nañ yaakaar fii suba wala ginnaaw suba. Man fii ba ma ñëwee fii suba ba léegi benn xar laa fi jaay. Dama wàccee sama loxo jaay ko ndaxte njënd mi demeewul noonu. Waaw, njënd mi gaawul, jooytu bi bari na.
Yile waajtaayu Tabaski amal njëriñ lool jëndkatu ngooñ yi. Siwo bi ñaata la?
Siwo bi ñu ngi koy jaayee 100.
Saako bi?
Saako bi ñu ngi koy jaayee 4000, 3500, 4000.
Atum 2024 mooy gulet diwaanu Kolda di bare ni ay xaru Tabaski. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Ablaye. Ñu yem fii kon ci kanam tuuti Mouhamed Diop, xabaaru tàggat yaram yi, sport weekend, 22h, xabaar yi français Jo Maron. Jërë ngeen jëf.
RFM
Ànd ak ñun rajo Futurs Médias, xibaaru tàggat yaram yi, sport weekend. Ñu koy tàmbale wàllum football ak Euro bi nga xam ne kon mu ngi am jamono ji ci Allemagne. Résultat yu première journée bi doon wéy ci groupe A bi, Hongrie moom Suisse moom moo ko daan 3 bal ci 1. Ci groupe B bi, Espagne am tàmbali bu baax gannaaw bi nga xamee ne kon daan na Croatie bu ñoom Modric 3 bal ci 0. Italie moom moo daan Albanie 2 bal ci 1. Wax ci wàllum basket ak demi-finale Coupe du maire de Dakar, l'US Ouakam moom exploit la def gannaaw bi nga xamee ne kon moo daan AS Douane. Mu nekkoon ci aljuma ji ca stade Marius Ndiaye bu Dakar ci score bi nga xamee ne kon mooy 75 à 65. Muy loo xam ne seen entraîneur bi di waa US Ouakam di Mamoudel Sow moom rafetlu na ko bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñooy ay joueur am ak staff technique am bu baax a baax. Ñu teewlu ko ak Soda Thiam.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax si victoire bi déjà avant tout. Waaw, di féliciter équipe bi yëpp. Vraiment joué nañ match bu rëy. Voilà, ils ont vraiment respecté les consignes, vraiment comme ni nga ko préparé woon. Comme ni nga ko xamee, équipe Douane bi c'est une très grande équipe, équipe bu mag la. Donc xam nga joué ak ñoom moom da ngay jéem a wàññi say erreur, say perte de balle ba pare. Boo xamee ne ils avaient un joueur boo xam ne qui est très très adroit sur derrière la ligne des trois points, donc da ngay jéem a xool comment le contrer ou comment réduire son efficacité. Bon, si base yooyu nag lañ xaw a joué, donc loolu moo ñu xaw a permettre vraiment Yàlla may ñu ndam nii. Mais comme ni ma koy waxee rek, ce n'est pas le travail d'une seule personne, c'est le travail de toute une équipe.
Suñu final contre Duc moom, ñëpp xam nañ ne Duc équipe bu tàmm dem final la, parce que Duc di nga xam ne chaque année moom dina dem benn wala ñaari final. Mais ku xam Wakam tamit xam ne Wakam moom événement final. Waaw, Wakam dafa nekk nit ñoo dañ nekk population boo xamante ne dañu mën final. Loolu ñëpp xam nañ ko. Donc ñun final bi, waaw, waaye dinañ liggéey liñ ci war a liggéey yëpp bu neexee Yàlla, ñëw pour def tout pour gagner ko, incha Allah, bu neexee Yàlla. Voilà, donc xam naa ak staff beeg yëpp dinañ xool nan la ñuy jéem a def, xool jéem xoolaat Duc nu muy def, ñun tam ñu xool li ñuy ëndaale.
Mu nekkoon kàdduy Mahmoudel Sow di entraîneur bu US Wakam doon addu ci micro Soda Thiam. US Wakam war a daje kon ci final, ni ko Mahmoudel waxee, ci kon Coupe du Maire bi, seen digganteeg Dakar Université Club. Dakar Université Club bi nga xam ne kon moo génnee bopp ci demi-finale 61 à 59. Loolee ci góor ñi la. Ci jigéen ñi, Duc moom Guédiawaye Basket moom moo ko daan 55 pour waa Duc, 56 pour waa Guédiawaye Basket Association. AS Ville de Dakar moom moo génne waa Jeanne d'Arc de Dakar sur le score de 56 à 53. Ñetti poñ moo dox seen diggante. Wax ci wàllum làmb ak championnat d'Afrique bu beach wrestling, maanaam football wala bokk bëre ci mbeex mi, bëre ci plage bi, kon ci wàllum suuf la, muy loo xam ne ñoo ngi koy waajal deuxième édition bu championnat d'Afrique yooyee war a am ci arène nationale bu Dakar, nar a nekk 22 ak 23 juin bi di ñëw. Suñu réew kon mooy dalal 32 réew ci championnat d'Afrique yooyee nga xamee ne kon mu ngi war a am ci diwaan bu Dakar. Khalifa Sow mooy directeur technique national bu lutte, ñu teewlu ko ak suñuy naataango yu Albourakh TV.
Beach wrestling mooy ci wàllu anglais, beach mooy plage, wrestling mooy bëre, mais mën nañ ko jàppee rek nag tuddee ko bëre suuf, parce que même boo amulee géej du tee war nga ko mën a def. Léegi foofu catégorie de poids yi dafa am ci côté jigéen ñi 50 kilos, boobu mooy catégorie bi njëkk bi. Ensuite bi ci topp mooy 60 kilos, bi ci topp mooy 70 kilos ak plus de 70 kilos. Ñeenti catégorie de poids moo am foofu. Léegi bu dee ci góor ñi la, dafa am catégorie 70 kilos, am 80 kilos ak 90 kilos. Bu dee ci góor ñi maanaam dafay am 70 kilos, 80 kilos, 90 kilos ak lu ëpp 90 kilos, moo ñooñu mooy poids lourd yi. Donc bu ci nekk am nga ñeenti catégorie de poids. Ci wàllu règlement tuuti, déjà urmbal bi ñuy bëree 11 mètres de diamètre nga am, mais bu dee beach wrestling la 7 mètres de diamètre la. Kon donc waaw, tuuti na tuuti waay bu nga xamee ni ñiy bëree ñëpp culotte la ñuy bëree, góor ak jigéen culotte ngay bëree, jigéen ñi deux pièces la ñuy doon, te culotte boobu kenn du ko jàpp. Maintenant temps de combat bi benn 3 minutes kese la, benn manche 3 minutes kese la, amul lu ko ëpp. Tandis que bu dee lutte africaine la, da ngay bëree 3 minutes noppaluku une minute, bëreewaat 3 minutes. Ci wurngal boobu bu sa benn cër génnee, man damay marqué benn point. Bu fekkee ne aussi tamit fexe naa ba ci sa yaram benn partie ci sa yaram boo xamee ni sa loxo bokk ci, bu laalee suuf aussi tamit da ngay marqué benn. Ci 3 minutes yooyu bu fekkee ni fexe nga ba am ñetti poñ, gañe nga. Léegi nag bi tax nga am ñetti poñ mooy nga daaneel nit ki mu daanu ci taat yi tëdd ci ginnaaw gi, moom lañ naan take down. Maanaam da ngay teg sa taat yi, ensuite sa digg ginnaaw nga jaa daanoo njaaxaanaay boobu. Bu dee une minute nga def ci combat bi aussi dañuy arrêté, daal di ne kii am na ñetti poñ, joxe ñetti poñ yi, après automatiquement mu daal di jeex, nga daal di gagné.
Mu nekk kàddu yi Khalifa Sow doon expliqué bu baax a baax xeetu bëre boobee nga xamee ne kon mooy beach wrestling. Sénégal di dalal championnat d'Afrique yi 22 jàpp 23 ci weeru juin bi di ñëw. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci sport weekend. Amoon mbégte di ci ànd ak yéen, di leen gërëm bu baax a baax ci teewlu bi. Jërë ngeen jëf, wee leen di ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte àndat ak yéen ci seen magazine bi ñu jégleel aada ci RFM xalam. 19 film la ñu daal di projeté ca Ndar jamono yi ñu doon amal juróomeeli édition gala international du court métrage. Secrétaire d'État à la culture moo jiite woon cérémonie de clôture ndaje bile. Professeur Bakary Sarr am mbégte ci taxawaayu publicu Ndar bi, mu diggee fa nag nguur gi dina gën a jàppale ak gunge ndaw yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu cinéma. Ñu déglu ko moom professeur Bakary Sarr ci micro Ousseynou Diop ca Saint-Louis.
Gis nañu ay film, gis nañu public bi également ñi ñëw seetaan si, ñoo doon jugé film yi, ñoo doon tànn film yi. Jàpp naa ne aussi li nga xam ne public moom la def, Jugement yi mu def, liggéey bi mu def pendant plusieurs jours, innovation la, innovation la, ndax ci li ñu xam jury leen doon defal, mais fii public mooy jury bi. Te loolu bokk na li nga xamante ne dafay gën a dundal cinéma. Ministère des Sports, de la Culture et de la Jeunesse, jaarale ko par direction de la cinématographie ak FOPICA, taxaw nañu pour gunge, gën a gunge secteur du cinéma, gën a gunge xale yi nga xamante ne seen xam-xam ñu ngi jàng, xam-xam dafay gën a dundal cinéma, bëgg a def également carrière ci cinéma.
Galerie du 19M Dakar ubbi na ay buntam ci musée Théodore Monod, mu di benn exposition collective boo xam ne ñu ngi koy defee ak ay objets recyclés. Ay artistes ak artisans sénégalais ñoo fa jaar. Exposition bi mën nañ ko visiter ba 14 ci weeru juillet gi ñu dëgmal. Salamata Ousmane Diallo moom teewee na vernissage bi ñu doon amal alxemes ci ngoon.
Ñoom ñëpp daal di solu ba rafet, ay tenues traditionnelles, moderne, daal di dajaloo ci jardin bu musée Théodore Monod. Lii de mooy ndorteelu exposition bi ñu tuddee Suñu Diggante. Ay objets yu ñu jëfandikoo ba noppi moom la artiste bii nii di Khalil Cissé daal di defee exposition am.
Daaw beneen thème la woon, ren thème bi mooy recyclage, maanaam joxaat beneen dundu yenn yëre yi wala yenn cuir yi wala yenn kii yi nga xamante ni jàpp nañ ne dafa yàqu, designer yi liggéeyaat ko ba mu nekkaat, amaat beneen dund bu bees. Thème boobu lañu liggéey pour présenter ñu tey ay sac, voilà, des accessoires, des yére si ay matières yu différentes yu bëri.
Bileeg exposition nag nekk ak lëkkaloo bu dox ci diggante galerie 19M ak Maison Chanel, ambassade bu France bu Dakar. Hélène Durben nekk directrice développement 19M ca Paris di wax ni li gën a am solo ci lëkkaloo bi mooy tàggat bi nga xam ni tàggat nañu ko ay ndaw ci métier yu bëri.
Ça a eu un succès qu'on n'attendait pas. Tous ces jeunes nous ont dit: mais alors, ces métiers sont aussi des métiers de luxe. On peut vraiment faire carrière dans ces métiers.
Lu ko dalee 14 ci weeru juin jàpp 14 ci weeru sulet, exposition bi dina dajale liggéey lu ëpp ci 15 artisan ak artistes yu Sénégal ak bu France. La ci gën a am solo luñ ci war a bàyyi xel mooy lu toll ci benn ci ay bés, 12 jàpp 15 ndaw tàggat nañ leen ci métier cordonnerie, tissage, broderie ci njàppandalu 3FPT.
Jamono yooyu, délégation générale Wallonie Bruxelles moom mu ngi dalal exposition bi ñu dippee Le Van d'Omar, muy activité bu bokk ci sargal gi ñuy sargal dem ci Yàlla Oumar Ndaw, 10 at kon gannaaw bi mu génn àdduna. Ci wàllu musique, la reine du Jolof Band Viviane Chidid dikk na ak single bu bees, Xarit, bi nga xam ne mu ngi annoncé albumam bi mu war a siwal 21 ci weeru juin gi ñu nekk.
Wax dëgg Yàlla sedd na te yow mi xam nga ne bëgg naa la ba fo pikiru ma naan fa doom lu la metti gañ ma lu la wax ko xuri ma.
Démb itam Momo Dieng daal dina présenté clip bu morceau bu bees bu mu tuddee moom Saf na ba noppi.
Saf na ba noppi, kenn du sàppali, saf na ba noppi.
Ngeen di déglu Xalam ci rajo Futurs Médias. Waxtu dalal suñuy gan, taskatu xibaar la, nekk itam animateur, Yann Demba Tine. Gannaaw morceau bi mu tuddee Ndogu Jéen, si wol ko semaine bële passé, mu ngi waajal benn deuxième single bi mu jagleel bi la yoon mbëkk mi. Sekk na waxtaan ak Kumba Sanjaan Fay.
Ndogu jeen xalal doon kiin o muñanga xana mosa muñ.
Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi ak ab journaliste animateur d'émission CRR. 7 juin bi wees mu génne ab single duppe ko Ndogu Jéen. Yann Demba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Kumba Sanjaan.
Ñu ngi ak Yann Demba Tine, journaliste. Tey jile nag Yann Demba di wéy. Kan mooy Yann Demba?
Yann Demba Tine, maa ngi juddoo dëkk ba ñuy wax Njagañaaw, fala màggee laata may ñëw Ndakaaru, nekk taskatu xibaar comme ni nga ko waxee. Ci diggante bi nag jaar naa ci armée, def lu ëpp 3 at wala sax jege 4 at daal ci l'armée googu. Sinon xëy na leen li may def moom mooy dinaa présenter journal, dinaa def tam ay documentaire wala lu ñu mën a duppe sax grand reportage ci télévision. Donc tey li ci doole ko moom mooy li ma def nii muy wëy, du ma wëykat ba, waaye nag ab xibaar lay jàllale, jàpp ne su ma ko jaarale ci musique Nit ñi dinañ ko gën a dégg parce que déjà am na li may def te nit ñi xam nañ ma ci loolu. Suñu déggee ma def ko, dinañ ci mën a bàyyi xel, mu doon beneen public boo xamante ne xëy na dinaa ko atteindre par rapport ak li ma bëgg a véhiculer. Ma gis ne liggéeyum tasum xibaar méngoo nag loolu.
Donc sa profession moom nga booleeg sa passion, qui est la culture.
Voilà, c'est loolu la. Je pense que loolu lañ noonu lañ ko mën a jàppee. Profession bi li ma ciy jëlee daf may yombal may am ay thèmes yoo xam ne dinaa koy xel di mën di aborder ci passion boobu ma am, ma yàgg di ci gunge ay nit, mu dem ci wàllu ay xëy na bind joxe, wala boo ko xalaat ne diw mi war naa ko mën a taxaw comme manager, wala boog nekk ci cellule de communication pour lépp loo xamante ne mën naa ko ci apporter, ma apporter ko.
Tey Yandé Demba génne single bu njëkk, Ndogu Diène. Lu tax titre boobu, Ndogu Diène? Ban message nga ci bëgg a véhiculer?
Jànq bi wala sax jéeg bi ci biir kër gi, ku ci nekk ci kooku dafa am taxawaay ci néegu sëy. Su nekkee ne def caa dugg, alal waru ko ci dugal, rafetaay waru ci ko dugal, waru ko ci dugal, mais li ko ci war a dugal mooy mu bëgg te Yàlla tax. Démb dama doon togg samay ñoom maam, ñu ne ma nit de da nga doon dem wuti jabar, mais ki ngay wuti doo ko xam, wala jabar ji toog ñu may ko jëkkër te du ko xam, waaye su ñëwee day naan bàmmeel bi Yàlla na yéex moo ma fiy tax a jóge. Waaye léegi ñu gis ne sëy yi ma ngay tas rek, te itam xëy na niñ ciy sóoboo bokk na xëy na ca la koy tas. Maanaam man la ma mën a muñal sama soxna, wala boog sama soxna la ma mën a muñal, léegi bareetul. Kenn dugg na ci sëy ndax alal, keneen ki dugg na ci sëy ndaxte diw dafa rafet. Tax nag ñu génne Ndoogu Jéen, mu doon ab dialogue bu ñu def man ak woykat bu ràññeeku sax di Mbaat Sarr. Ma ci wax loolu ne alal du sëy wala boog taar du sëy. Moom mu ci tontu ne ah, man dinaa la sëyal ba seey, ndaxte looloom war. Ma teg ci ne ko sama xol laa la jox, bu ko foowe. Moom mu ne ma góor mën nga ko defal lu ne, taxaw ku ne, jëfal ko lu ne, waaye bés dina ñëw mu jekku la, toroxal la ba nga yendoo jooy. Ma ñëwaat ne loolu du am, gëm naa ne man bëgg naa la te lu war dinaa ko taxawee ba bàmmeel bi daal di ñuy tàggale. Ma ne ko nooy mën di mel def ma neex, ndaxte am nga taxawaay ci man, am nga sama jot, am nga sama jotu jaboot, te yaa ngi may nemmeeku la war ca kër ga, yaa ngi ko taxawee. Kon nag na nga mel noonu, bu ci soppi dara, fexeel ba téye ko mu baax. Moom tam mu daal di nangu loolu. Kon nag ñu jàpp ne bàmmeel bi mën nañu tàggale, Yàlla na yéex. Donc c'est un peu ça l'idée générale ci li nga xamante ne moom la ñu wëy. Comme man mii di ko wëy, j'ai été victime, donc xam naa la ca ne waruma nekk victime rek ma ne noonu du ma ci wax, mais comme am naa la ma ci dund, donc loolu yëpp ma ciy ñëwaat. Loo dund xam nga ko. Profito aussi parce que maa ngi wax Dolwanam et Aïcha Dolwanam, c'est un peu inciter, appeler à mon épouse à ce que mu sëyal ma, waaye itam loolu derrière dafa am lu mu laaj, man tam ma respecté ko wala bokk ma sëyloo ko ba nga xam ne xëy na la ñuy sàkku ci sunu borom dinañu ci dimbali.
Bu weesoo taxawaayu ku ne ci biir néegu sëy bi, yan thématique moo mën a yitteel Yandé Demba ba mu mën a jël xalimaam bind?
Waaw, thématique yi nag mën na bëri, mais tey gis naa ni fu ñu toll lu dem ci tukki gi di ko jaale ci gàllooco yi, lu ñu li ma amal solo la, parce que dama jàpp ne xibaar bañ cay fësal dafay daal di des, parce que soo xoolee dañ koy xaw a politique, maanaam ka féete ca kujje ga di ci wax nii, ka féete ca nguur di ci wax lële, te tant que ñoom ñaar ñooñu boolewulu seen xel ak seen xalaat pour wax ne jot na ñun ñu waxtaan déggoo ne kàddu gi la ñu bëgg a jëmale ci ay suñu ndaw réew ba ñuy jaar ci géej gi, ñoom ñu bàyyi ko, day am problème. Jàpp naa ne ba tey ndaw ñi xibaar bu war biñ ci war a mën a jot ba tey jotuñu ko ci. Dafa mel ni dañ leen di wax lii tey, bu subaa ñu dégg lële. Donc fa ñu jëm tey, ña ci ñàkk seen bakkan bari lool, ña fa nekk nekk ci ay coono, kenn xamul kañ lay doon seen retour au Sénégal. Loolu lépp, je pense qu'aujourd'hui bokk na ci ponk yoo xam ne ci ay single yi ma prévoir génne. Am naa yaakaar ak yakin ne bokk na ci lu gën a tembare ma gis ne tey war naa ci mën a sóobu à travers aussi ci loolu ma delloo njukka ay nit ñoo xam ne génn nañ àdduna, waaye kenn ki doon ci doon ko ñaxtu chaque jour saa yu occasion amee man ak moom ñu toog del ñaax nit ñi ci lii ci à travers mes émissions sérères, muy Pascal Kotan Sène, mais aussi un jeune aussi qui est décédé, qui était brave, qui a travaillé ici, il a été réaliste, amoon taxawaay bu dëggu.
Yàggul bi mu kii mu doon loo xam ne def mu kii ci sama xol, ndaxte ay ndaw yu mel noonu, quelles que soient les difficultés, nga toog nga ne dinaa ko gérer ba tabax sa bopp. Ku mel ne Lucien Guène Ngom, yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ak ñi nga xam ne dañuy jaar ci géej gi ñàkk fa seen bakkan, ak ñeneen ci ay coono tey ci Espagne ak feneen, Yàlla tam gindi ñooñu ba nga xam ne aussi daañ ci géej. Loolu daal gis naa ne bokk na ci loo xam ne
Dañu jàpp ne fii dafa Sénégal dafa métti. Miin nga monde rural bi, ndax doon nga ko ancré wu ci culture séeréer, ndax jàpp nga ne foofee am na lu ñu mën a jàpp ba tax ñoom ñu mën a des toog ci réew mi?
Waaw, c'est-à-dire foofu nag li ma ci jaaxal mooy da ngay gis benn jaboot, benn góor mën naa am xëy na Yàlla jox ko 10 doom, ñoom ñëpp ñu doon góor wala juróom-ñaari doon ay doom. Kooku nag su toogee mënul am 3 hectares yu mat ci suuf. Doomam yooyu suñu bëggee ñëw foofu bay si ñoom ñëpp, wala boog cinq yi rek bëgg wala trois yi rek, dina xaw a metti. Ku ci nekk soo yoree jaboot bokkut ak kër ga. Soo bayee pendant 3 mois, li nga ciy am, je ne pense pas mu mën a dundal sa jaboot. Maintenant, je pense que beneen solution bi nguur gi war a taxawee tey pour mën a gunge ñooñu, parce que gisoon naa exemple Abdoulaye Wade ba muy nguuru fii, le retour à la terre bi mu ko fi waxee, ay ndaw à l'époque dañ ko waxoon ne que ah, ñun de faluñu la pour nga ñu yóbbu ñuy bay, dañ la fal pour nga jox ñu liggéey. Alors que mbay moomu tey soo demee dans beaucoup de pays moom moo koy dooleel. 2012 ba ma demee Nigéria, ñooñu mbay la ñu mettre en exergue. Bu ñu créer suñu mettre en place benn état bu bees, état bu ñu tegoon à l'époque, c'était l'état de Jigawa. Mais après bi ma fa delluwaatee, ba ma gisee changement, ñu ne lii yëpp ci mbay ak càmm lañ ko jëlee, daf ma jaaxaloon ba nga xam ne ma ne est-ce que liggéey. Donc c'est au Sénégal loolu. Mais régime bu bees bi, li ma gis chance bu ñu am moom mooy ndaw yi fal nañ leen te topp nañ leen. Te fi mu nekk nii, ci at mi ñu nekk nii, gis naa ne suñu waxtaanee ak ñoom mën nañu am lu ñu bëgg par rapport ak ndaw ñooñ ba ku nekk dellu. Waaye nag soo xoolee région boo jógee dem ci beneen diwaan, Kumba Sanjaan, da ngay romb suuf, da nga daw a daw daw a daw daw fekk foofu suuf kese. Suuf soosu comme nag suuf nguur moo ci teg loxo, moo ko moom, moo ko war a mën a doxal. Je pense à travers ces terres war nañ mën a topp ba xam lan lañ ci war a mën a exploiter ak naka lañ koy exploiter. Ndaw ñooñu ñu yóbbu leen ca loolu, accompagner leen, encadrer leen ba nga xam ne ku ci nekk nag di nga am taxawaay, ñu mën a dem foofu def fa loo xam ne daañ ci gis seen bopp ak seen njaboot.
Naka la acteur culturel bi gisee la culture sérère ou d'une manière générale culture fii ci Sénégal? Ndax maanaam mu ngi dox comme ni mu waree?
Non, jàpp naa ne dese naa dox bu baax a baax sax, parce que soo demee ci culture sérère, li ci ëpp solo des fois duñ ko jël en compte. C'est-à-dire tey soo demee ci séeréer bi et la culture en général, ñu gën a farataal mooy kuy woy ak kuy fecc. Même kilifa yi sax d'habitude ñoom ñoo gën a doon seen xarit. Soo nekkee ci beneen secteur, y a problème. Tey nag culture boobu soo demee fu nekk, man xëy na lu day jege 20 at maa ngi gisante ak ay kilifa di ci waxtaan ak ñoom ci culture boobu. Waaye nag surtout ci culture séeréer laa gën a liggéey. Man la ma ca gis moom mooy événement yi ngay organiser. Man su ma jëlee exemple rek ci man, at mu ne dinaa organiser ay événement yoo xamante le Xoy à Dakar, man maa ko initié la première édition. Fa la ñu waxee ne kuy wuutu président Macky Sall séeréer lay doon. Fa la ñu waxee ne taw bi jour mercredi lay taw ànd ak ngelaw lu metti, tant que taw boobu ñëwul bu kenn jiw sa gerte par exemple, ndax nawet duggagul. Nañ ko waxee woon noonu la amee woon. Waxoon na dana yàq lu bëri ak yeneen ak yeneen. Donc yooyu noonu am na ñoo xam ne ay kilifa lañ ci régime bi fi jógee, ñëwoon nañ jàpp ci, mais ay connaissances. Man par exemple, ce que je fais, te bëri naa ci ay morom, ministre de la culture mosu fa dem. Événement bi sax ak solo si niñ ci war a mën a ñëwee ba waxtaan technique ni problème la. Donc mu dem ba mel ni yow soo nekkul seen xarit ci wàll woowu sax waroo, xëy na waruñu la accompagner. Te la accompagnement bi nag Sénégal soo ay waxee ñun dañuy xalaat xaalis. Non, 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 c'est-à-dire tey ministère de la culture mën na accompagner benn activité, amul xaalis bi mu ko jox, mais mu délégué kenn ne ko demal fekkal lenn, parce que lële soo ko fekkee mën nañ ci jëlee lii, mën nañ ci jëlee lii. Ministère de la culture jiital na li diw di def tey ci xoy bi ci wàllu culture, li diw jiital ak lu muy def, man maa ko waroon woote. La nuit du Mbot, le masque sacré qui sort tous les 4 ans, c'est culturel. Man maa war a seet na ma ko doolelee, ma ngay xewee Njagañaaw, ma ngay xewee Ngunjaan, ma ngay xewee Jobaas, ma ngay xewee feneen, nan laa ko war a mën a kii. Mais c'est-à-dire li fi nekk nii sax aussi, ku mel ni man amaguma ci yaakaar, parce que su nekkoon ministère de la culture doon na fi am. Léegi la ñu nemmee ko nag moom mooy un ministre de la jeunesse, des sports et de la culture, à côté ñu tal fa benn secteur d'état. Loolu amaguma ci yaakaar.
Boole gi da la poser problème.
Waaw, boole gi Voilà, day yéex, te kenn nit soo bëggee gàddu yenn yi dana xaw metti ci yow.
Da nga gis ne liggéey gi day yéex.
Soo bëggee concentré wu ci jeunesse, Ndaw ñi wax nga wax nañ ko, le chômage, yeneen ak yeneen ak yeneen, ndaw ñooñu da nga leen war a toppatoo. Léegi nag tàggat yaram, ñaata discipline nga am Sénégal war ko toppatoo? Culture nag ak nu mu yaatoo di ñetti portefeuille yu mag yooyu, kenn mënu ko xeeb. Man loolu moo tax nag man awma ci kóolute ak confiance bi nga xam ne am war na ci am tey pour ñu mën a yegg ci loolu. Mais nag dañuy naan lu ñëw yàlla na mbetteel gi neex, que par exemple ak ayam mu doon lu neex ba, parce que su neexee rek neexal na culture. At mu ne damay dem ci xumabal bi, la fête du roi Sibidou Mbaye Diédhiou, nga xam ne xarit la, wëllëre la ci li may gis muy def bu mu ñëwee ci trône ba tey ni mu ko géré. Loolu li ma rafetlu la, parce que fulla ak fayda moom mooy tax nga dem ba convaincre ni ci la ngay def. Feneen ak feneen tam su fa xewee damay dem fekke ko avec mes maigres moyens, ni mu ko mën a assister tam ma assister ko noonu, xam ne am na li ma ciy jàng, parce que sans la culture Sénégal su demee ba culture dañ ko bëgg a yemale ci woy ak fecc rek, y a problème aussi, parce que culture woy ak fecc moo ci mujje. Lu xumabal Kumba Sanjaan, soo fa demee des découvertes yi ngay def par rapport ak niñ ko doon dundee ak li tax mu jóg. Soo demee à Ndiaganiao, suñuy waaj a dugg lël yi, xarafal nañu gone yi, ça c'est autre chose. Donc yooyu yëpp dañu ko war a mën a seet nañ ko dugal ci patrimoine culturel bu Sénégal ba nga xam ne daañ ko mën a denc fañ ko war a mën a denc.
Perspective yi lan la?